Kon mu xaddamu Seydi Hadji Malick Sy, moom moo bokkoon ci imam yi ko njëkk a jiite. Donc mu nekkoon pàcc bi ñu jagleel li nga xam ne moom mooy imam bi jiite woon ci Tabaski bi ñu génn ak déclaration.
Waaye Yéen seen titre bi, Saa Wolof alan Bugaan, ba tax gars yi di xataraayu dongay Bugaan yi ñëw fi. Yow Saa Wolof waxagul dara Bugaan bi.
Ne leen Ne leen nañu dal rek, ñu ngi ñëw.
Waaw, mais bàyyi leen titre yi ngeen di titre mooy tiital gars yi, sëñ bi béy mi moom.
Dañuy entraîné wu.
Seex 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 béy mii commencé naan Saa Wolof Bugaan li mu def ci nangam nangam.
Bugaan.
Man waxaguma dara Bugaan bi, te mën naa koo bañ a wax dara.
Accès guñ ci moom. En tout cas ci moom la ñu jëm. Déclaration Bougane Gueye Dany bi dafa li ñu waroon a may état bi ci temps de grâce ñu mën a liggéey, moom nag da ko écourté, fas yéene nekk ci opposition radicale bi, ñëw nag attaqué directement. Waxuñu directement nag, indirectement sax la ñuy wax, parce que ñi nekkoon ci alentour bi foofu ñoo doon tudd turu Ousmane Sonko, mais il n'a jamais cité un nom. Maanaam cité wul
Xam nga gars yi nee nañ gone bu la tooñee da nga koy jéggi, du ma bàyyi. Bàyyam Bugaan ay seen baay. Ma ñëw ci waaj leen tuuti. Tey seen baay dee, ok.
Waaw, kàddoom bi mu yëkkati moom.
Bon.
Nee na man sàcc doon sàcc ma gënal nekk fenkat.
Bon, loolu nag mënees na koo jàngat. Man nag dinaa wane fu Bugaan waxee lu dul dëgg. Xam nga man Bugaan dama ko ma xaw am respect ci moom tuuti quoi, boo xam ne leneen la. Parce que man Bougane Voilà.
yow yàgg ngaa wax ci moom. Lu positif.
Yàgg naa ko défendre. Bien sûr, man awma problème mu di kii, man nit moomu ma damaa bëgg a libre. Sama papa sax mënu ma ko waxal yenn yi, mënu ma ko waxal lu mu defu. Awma problème boobu man ci àdduna. Sama gis-gis nag laay wax. Danaa ko teg ci yar, su laajee teggin ma teg ko ci, te xam ne teggi moom bañ koy wax yoonu gaaw taxut.
Waaw, yoon du gaaw.
Yàlla moo teggin teggi.
Waaw, faaw.
Ok, bu mu bëggee gaaw pour may def moom damay lijjanti. Bon, bu ñu xoolee léegi da ngay jàngat diggante Bougane ak Ousmane Sonko. Ci ngay xamee lan la. Pour ma ñëw rek si bu dee après da nga ma topp. Li may wax nii nag, bu ko nit ñi amee ci Sonko ñu indi. Dama bëgg a indi ay fait. Ay 2018. Bougane dafa ñëw. Mel ni du def benn ndaje ci fenn, am ñu ko laaj. Mu ne am na ku may wax waxu livre, am na ñu bind livre. Di ŋaañi livre ne programme nan lañ ko mën a defee ci livre, ne am na ñu bind livre ba tiiñal ko. Pourtant Bougane quelque temps après mu bind livre. Quelle contradiction, tudde ko Tekki. Loolu benn la. Bougane dafa am fu mu toogoon biñ koy wax ci waxu Macky Sall, mu ne man Bougane Gueye, surtout maam góor, maam góor a Gueye mu yelli Gueye, maam góor a mu yelli Gueye, daal di ne aram ma ca ñoom re ak xaw ma anta ma ca ñaari septième gaar, tagg boppam, daal ne bar service bu muy def ak moom.
keroog daa soppaliku
Bon, man nag dama xamul ndax dafa war a dugg APR léegi, comme Macky Sall génn gut APR, pour def passation de service ak moom. Xam nga nit ki suñuy kàddu, suñu waxi tey mën na nekk suñu jëw yi ëllëg. Moo tax boo nekkee homme politique da ngay segg kàddu yi ngay wax. Mu toogaat wax ne te suñu royukaay sëñ Cheikh Gaynde Fatma, bi may nekk coalition Diomaye laa wax ne ñoom ñett képp bu ñëwee, bu ñeneen ñi ñëwul sax amul problème. Kon man yéene naa ko. Ma tegal ki Voilà, ma tegal ko, wax naa la ko, voilà, bi ñu amee ma tegal ko mooy ci bisu samedi boobu.
Waaw, loolu wax nga ko fii aussi.
Bi mu nee day wax. Xam nga dafa ñëwoon ne day wax. Far Macky Sall la ñëw wax moom. Tuxal élection.
Taxul élection yi, waaw.
Waaw, foofu lan laa ko waxoon? Dama ne ko woon sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi bàyyi sëñ Mbàkke Soxna Lo mii sa wasila, daf ne gor day gor la ca ba mu waxagut, mais boo xasee wax yeew nga sa bopp ba keroog ngay jëfe li nga wax.
Yow nga sa bopp.
Bi mu waxee dañ ko dajal Walfadjri, Pape Makhtar moo ko laaj. Ne ko dafa am erreur boo defoon en 2019, tey nga ñëw. Mu ne moom anti système lay réclamer, mënuta ànd ak ku dul lan. Si le 20 après ñu ne Diomaye Faye candidat la, mu ne loolu jarut wax, maanaam Diomaye lay àndal. Kon tey soo demaatee ba dajale sa waa kër ci bi ñuy taxaw daal ne yeewi na leen, pour man bu mënoon na leen a yeewi de, mais man na ne man Bougane de Diomaye laay voter, parce que loolu la waxoon. Soit yonent bi nag am na lu mu wax ci ñett, damay wax saagawuma nag pour tey dama ci bëgg a def njar ba mu gën a woyof, parce que gars yi parfois dañ may reprocher ne kàddu yi dafa xaw a kii ak yooyu, mais dinaa ko njar. Yonent bi def ne naaw feq ñetti jikko yi lay gàlloo, ku ko am ci yéen, muy man ak Bougane ak Sonko, ñëpp ci bokk yam ak sénégalais yi, na kenn ku nekk lijjanti ba amoo ci. Muy su la waxee fen na la, soo ko wóoloo wor na la, bu la joxee rendez-vous.
Faussé na ko. Bougane moo ñu dig ñun waa Sénégal ne bu ñu yeggee ci lii, Diomaye Faye lay voteel, parce que loolu la ko Moustapha Diop laaj. Kon bi muy taxaw naan ku nekk yeewi na la waa këram, waroon jàppale la wax laay jàppale. Kon waroon na ko wax. Léegi bu ko teggee loolu leneen. Léegi ñu ñëw ci Ousmane mi mu ne fenkat bu justice wax ne da ngay fen. Waa bien sûr justice wax na loolu. Maanaam man jàpp ma ne Ousmane Sonko fenkat la, jàpp ma ko, mais justice wax na loolu ci Mame Mbaye Niang. Ci kii ba waxal boppam ne justice dañoo saisir IGF ak corps de contrôle yi fi nekkoon, ñu nekk leen rapport boobu amul. Léegi rapport boobu Mame Mbaye Niang def passation de service ba pare taxaw ne rapport am na. Ñu taxaw ne rapport amoon na, Ousmane taxaw ne la tey sax yaa fen, Ousmane Sonko fen. Loolu mooy wax ji, parce que problème bi mooy fen wax la looy wax nit ki, giñ ko nit ki. Léegi nag dañuy xool entre ki ne woon ki xaraboon yi livre, pourtant moom mujj na bind livre.
Tuddee ko tekki.
Ki waxoon ne taxaw na tamit ne Ousmane Sonko lii mu waxal boppam ne dana jox jotam réew mi, xaalisam du ko fekke, liberté am du ko fekke, seedeel na ko Ousmane Sonko. Bi mu naan Ousmane Sonko bi ma waxee ak moom yàggut, ci weer lay war a toll. Booy wër ko bëgg réew mee ko xañ liberté am, réew mee yëngal këram. Pourtant ñëw na di jàppale Ousmane Sonko, mais quelque temps après ñu dégg François Hélène Gueye ak Gabriel Kane ñuy xuloo di waxante naan bi ñu Bougane woowee. Maam nga gis ne kon Bougane da doon matt di ëf, kon nga ciy dégg. C'est des faits yu fi nekk fii. Man dama jomba sosal nit. Comme liñ may wax man nañ ma ko waxal ne dafa insolent, dafa ñàkk kersa, dafa nangam ak nangam. Man awma problème mu waxal sama xalaat. Sëñ Touba mii sama wasila dana yar du càggen ne dañoo génne jikko yu bon yépp ci yow. Déedéet, des koo làq fu yàq leggu. Bu ci nit man manee ba yegg ci, matu koo bañ a wan. Imaam bii di ñu jiite moom man mani ba yegg ci. Man bu ma yeggee bu boobaa kooku mënul xam samay teggin. Te dama bokk ak moom aw askan muy askan wolof di ko gàccaal te melut noonu ma taxaw wax ak moom. Bougane dafa am lu mu taxaw wax. Man bi tànn jotee damaa tànn. Pourtant bari na nit ñoo xam ne bëggoon nañ ma gis ci seen boor, y compris Bougane, même que Abdourahmane Diouf, même que keneen ak keneen. Mais pour wax rek ñaar ñooñu rek, parce que kenn ku ci nekk nag su ma dul woon ànd ak Sonko damay àndi jeeg yow. Ndax Abdourahmane biñ ma waa këram seetsee, surtout moom mu ñu accordeel ma audience ñu waxante, li ma ko wax mooy man li ma la, parce que problème bi mooy say nen fu nekk nga ko war a mën a def, xaar ko, parce que leadership ku ko am comme Abdourahmane Diouf wala Bougane wala keneen ak keneen, war nga ko mën a tegal jàngatu jàmbatu askan wi ba mu koy bàyyi xel, tout comme Ousmane Sonko. Mais bi ma waxee waxu jàppale, dama ne ko tànn naa ba pare. Biñ noppee certain docteur xaw ma lan, bu ma déggee dana waxaat ku bokkaat ci moom ne ma man la nangamu docteur Abdourahmane Diouf dañ la doon kii pour ba xam, parce que boobu moment bi commencé nañoo persécuter Pastef ba nit ñëpp yaakaar Pastef du bokk. Ma ne ko non, wax naa ba pare te dama ne woon Ousmane la. Laa nag lépp lu mu jar pour ma taxaw tey li ma waxoon muy Ousmane la mu am, dama ciy nekk. Après sëñ bi ne ma en cas où maa ngi fàttaliku du woon moom rek ak yeneen parti wala yeneen leader ñi ne ma woon en cas où yëpp. Après damaa toogaat jéemaay président di leen seen benn benn ñuy ñëw. Ñëpp ñi doon wax en cas où pour wax la rek ne man taraxal baaba wala ja wala bëggee buntu taxaw ci bu yàggee nga nekk ci biir. Sénégal nag ci foofu dafa am loo ciy jàngate. Beneen bi muy bu dee Bougane, damay dem plus loin que ça. Am na kook mën naa ne ci nitam responsable nekk ci responsable woo na ma, c'est des conversations yu ko mën a dëggal, sàkku ci man pour man ma dem Sen TV di participer ci Ndumbelaan ak seen émission boobu Grande Gueule pour défendre Bougane. Ki ko booleeg man xamante nañ depuis 2020 ci benn application boo xam ne bu ñuy tuddee Clubhouse. Kooku sama waay la. Kooku da Clubhouse boobu dalal nañ fa Bougane, dalal nañ fa Abdourahmane Diouf, dalal nañ fa même Guy Marius Sagna ak yooyu, parce que Sénégal yépp fi doon daje ci temps période Covid bi.
Kooku moo wax ndaw si, te mu ndaw si ku ma xam la, c'est des kii yoo xam ne bi mu ma woowee ne ma pour may jàppale Bougane, défendre Bougane ci lii ak laa, bu ko defee lii ak laa laay am. Ma ne ko man maa ngi défendre Bougane, mu ne ma moom maa ngi koy dégg, mais doyul, dama bëgg nga défendre ko ci nii ak nii. Boo ko dégloo ba pare, ma ne ko man soxna si noonu mënuma ko défendre sama papa, sama baay ji ma jur, mënuma ko défendre noonu. Ki may défendre da ngay produire luy tax, da ngay def luy tax ma koy wax. Juste ici Bougane a nga koy def, moo tax boo ma gisee dama koy défendre. Mu ne ma non, benn ma dem benn yoon Ndumbelaan, deuxième fois ma demaat Ndumbelaan, mooy bi ma fay jàkkaarloog Aïssatou Diop Fall bi muy xas waaye Mame Boye Diao bi ak yooyu. Après mu ne ma non, mais tey dese nga défendre Bougane ak ma ne ko mais soxna si, wax naa la ne man xaw ma pour taxaw di défendre kenn, di def obsession ci kenn. Li ngay def dama koy yëg. Man du ma nit ku ñuy sax naan la defal nangam, parce que loolu boo ci xasee ba dugg, ñu lay jox élément de langage, boo toogee dootuñ gis saa wolof, nit la ñuy gis bu ñu sol ay wax, te loolu mënoo am xel. Nit ki bala ngay mën a wax, dañ naan ce qui se conçoit bien s'annonce clairement. Du noonu ngeen koy wax, jàngkat tubaab bi? Et les mots pour le dire arrivent aisément. Du noonu lañ koy wax? Doo nekk à l'aise. Moo tax ma ne ko nangam, booba la mbir ma dakk. Te du moom rek, am na keneen koo xam ne tey kooku da doon rouler pour Macky carrément. Na soxna soo xam koo xam ne ci benn télé dafa ñëw seet si ma, dafa am kilifa gi lii la ma wax. Ma ne ko lan? Mu ne ma ngay dem ci télé sàngam, te sax télé boo xam ne tey kooku ko moom wala dara, nga dem di intervenir télé sàngam, weer wu jot nga am ñaari yoon laay def par mois, maanaam par quinzaine, ci wàllu culture, parce que nee na li ma xam côté culture générale, ci côté mbatit mi su wolof, histoire Sénégal ak yu demee noonu. May dem parce que ci laay gën a amale askan wi njariñ, deux fois par mois wala quatre fois par mois. Mais daal 350 000 a ngi nii. Ma ne ko gis naa 500 000 avant boobu, te booboo gënoon a woyof, mais jëluma ko. Kuñ noppi lañ bëgg taxaw di wax li may wax. Mook opposition bi ñoo nekk ci opposition bi, mais li mu wax keroog, Abdou Mbaye mënu ko wax, parce que Abdou Mbaye amul problème bi Bougane am. Xam nga lu tax? Ngay dellu ci bi journaliste Tribune bi bindee ci général Kandé, ñu fenal ko, fenal armée, fenal général Kandé. Journaliste Le Quotidien bu Madiambal defaat la même chose. Biñ leen wooloo ci yoon, Bougane dafa def déclaration, tout comme Madiambal def déclaration di wane ne ñoom ñi ngi ñëw, pour wane ne bu ñu ñëwee liñ def seen journaliste ñu def leen ko, parce que nangam nangam. Ci noonu biñ ñëwee, lan lañ fi fekk? En tout cas rupture yi bokk na ci, déglu nañ leen, bàyyiwaat leen ñu dellu seen kër, ñu dégluwaat leen ginnaaw bi ñu baleen. Kon amuñu occasion pour plonger pour may, parce que ci wàllu presse ñu toppee la ci diffamation, moo xam affaire secret d'état la wala nag affaire armée wala dara, parce que yow loolu même buñ ko teree Sénégal, teree wuñ ko États-Unis. Kon day normal trop bu journaliste États-Unis nekkee fee mën la jàppale, parce que yéen, vous la presse, yéen da ngeen di am solidarité seen biir. Xam nga, mais loolu nan ban gan mat nga ci gis gouvernement bi def ko, surtout chef du gouvernement, mooy fexe nañ ba débat bi jógee ci mbirum armée ñu koy tudd, mais mu ñëw entre presse ak état. Dans un premier temps noonu lañ njëkk a def. Ñu tegaat ci léegi, dafa am lu Cheikh Anta Diop daan wax, te ñi mel ni ñun dañ koo dégg, te looloo tax ngay dégg may wax li ma ni may waxee, Cheikh Ousmane Touré di ko waxee, Bara Ndiaye di ko waxee, keneen ak keneen. Cheikh Anta dafa nekk di meeting ci Daaru Salaam boori Mbàkke, ne leen, parce que meeting bi nit ñi mel desee teewlu ak yooyu, mu mel ni sax lu xaw a yëg boppam, ne leen liñ leen di làkk ci français te am ñoo xam ne tey li gars yi di log-logal ci français dañ la koy wax, te am ci loo xam ne da ngay jàng ba bay ne këyit sax, yenn saa yi doo ci bàyyi xel. Bu njëkk lan nga daan gis bi ñoom Bougane, patron de presse yi taxawee ci def seen benn conférence de presse di wax? Après lan nga gis? Convention des jeunes reporters dañoo jaar nii jàkkaarloog ñoom. Kon da ngay xam ne kon information bi léegi mi ngi commencé di jàll. Kon dem na ba journaliste reporter bi xam ne patron de presse bi dafa nekk di ko utiliser, lii mu nekkee du dëgg du yoon. Kon fekki wuñ leen ci, kon ñoom perte nañ guerre bi doublement. Loolu nag day baax xolu ku mel ni, mën naa baax boobu xolu ku mel ni Bougane pour ma gën a maadu.
D'accord.
Tey cokkaas bi ngay gis yépp pour taxaw ne kiy fen nangam, dem bay sukkandiku ci benn sëñ Bada waa joo xam ne moom nee na day fen.
Trian la wala nangam nangam, waxal na ko boppam.
Moom de moo koy wax sax.
Voilà, kon ku mel noonu tey booy taxaw di sës say mbir mu doon sa nawle, ah bon, feneen ngeen di bàyyi ngeen day mel ni feneen ngeen dëkk, maanaam feneen, maanaam feneen, xam nga, parce que lu dagg lu nekk morom ja lay fekk. Pour man dayo bi Bougane am ëpp na muy taxaw ak ku mel ni sëñ Bada di séq ak moom yu mel noonu. Kon problème bi mooy dama yaakaar ne mbir mi moom jarut yàkkamti, te it ni ma gisee autorités yi def it, nañ bàyyi ba mbir mi jot rek. Laisse le mouton pisser, Tabaski viendra. Yaakaar naa xar yi doon bëkkeeg, yi doon rajaxeeg, yi doon nangam nangam yëpp, bi Tabaski ñëwee bañ lawetal leen. Mooy loolu. Léegi nag problème bi mooy impôt moom, wax ji mooy wax ji, mooy lu ñu war di fay la. Ku ko téye bañ ko joxee, da nga koo sàcc, ab sàcc nga, détournement deniers publics la. Parce que problème bi mooy mi ngi mel ni rek Aline, ñii di ma seetaan, am ku la ci jox 100 000 francs ne la joxal ma ko Saa Wolof, nga lekk 90 000 wala nga bañ ma koo jox. Bu ma jotee ak yow, bu ma jotee dajeeg yow te xam ne jox nañ, lu may def? Du ma la yóbbu ci yoon. Loolu la état def. Ay employés yi kër gi dañoo dajale weer wu jot nga leen di fay. Fay googu nga leen di fay, nga leen di tagg 5 %. Ki nga ciy fay 200 000, ñu koy dagg 10 000 francs. Ki nga ciy fay 100 000, ñu koy dagg 5000 francs. Loolu la la état wax ne la dajaleel ma ko, parce que mënumaa dem ci kenn ku ci nekk. Waaye yow yaa ñëwoon ci man, yow boo ñëwee di déclarer, déclarer li nga fa jot a dajale te jox ma. Ñu ne la waat am na koo xam ne peut-être que mi ngi seetaan, mi ngi may tudd Rimsat mi Njaay. Nee nañ moom day ñëw fii war fee indi publicité 1 million. État ne la 1 million boobu, Rimsat mii kat daf ci war a teg 18 % muy 180 000. Kon na la ci tegal 180 000 nga téel ma ko bay ñëw. Waaye boo jëlee loolu ne ko dandeex wan moom, lu ñu la war a wax, ab sàcc nga. Kon loolu.